Seul.
Mais Double, nuyu na la.
Fay na la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Cey Double Moteur bi.
Yaa naa la bu baax.
Moteur bi mooy ñëw wala?
Capitaine bi, capitaine bi. Capitaine bi mooy ñëw.
Bambo la solution. Bambo la solution ngi noonu. Waaye xoolal lii, Double la ngi dem. Double munoon nga ñëw mayaa tuuti soog a dem. Waaye mooma tane moo ja. Ami ko
ñoo ñëw. Barke Serigne dëmm yi ñoo Kii dañ koy maafe.
Lan ñoo ñëw?
Wala puta wa patar. Ay ibisel la bonde.
Doole ñoo mun ñëpp doole. Ko ñu rëbët leen.
Ñoo gën a féete xale.
Ah.
Fass, Médina ko NGB ñaari tali.
Ah. Nga ni?
Ñoo ma ci doy, xoolal lii.
Dafa bari.
Xoolal lii.
Waa kër Double Moteur.
Laa ilaaha illallah, xoolal lii.
Cey lamb.
Xoolal lii.
Cey lamb.
Nee nañ Double bi day ñëw, moteur bi day ñëw.
Laa ilaaha illallah.
May leen ngeen ne lan, ñu ne ma waaw.
Man xaw ma ban moteur.
Waaye xoolal lii. Waaye xoolal lii, Ami Collé. Mu ngi noonu. Tey damaa joxe woon rendez-vous ak moom, forcé ko. Waaye dina ma ko baal. Dina ma ko baal. Xale Pikine bàyyi noonu. Xale Pikine bàyyi noonu. Nee naa la kii dafa bokk ci làmb. Na ko làmb bàyyi xel. Gis nga barki Dembo Ndiaye bi mu ñëwee fële nga xamante ne mooy arène nationale, ñëpp dañ ne fàtte na làmb. Waaye ba mu ñëwee dafa bëre bëre bi, daan daan bi, waa Pikine ànd ak moom, ñu daal dem fêter seen victoire. Ñu laaj ko nag ci loo ne.
Lépp jaamu kay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jaamu bu baax.
Mais lan la?
Non, instant bi Torop dama ko namaat.
Mat biir géew gi wala lan?
Barki Sëñ Bamba. Dama am doole, dama am kattan, xale bu ndaw.
Dama la seet si nga wax ma lool de.
Looloo am.
Nee nga ma bu arbitre wàccee loxoom.
Waaw.
Xam ne lépp dëgg la.
Barki Sëñ Bamba, dañ koy jëli.
Mais nga jëli ko.
Amul lu ñuy xalaat.
Nga jëli ko ba mu ko ba ñu ko jëlee, nee na maanaam yow làmb, maanaam làmb boolewu leen. Yow da nga tardé woon ci làmb, bëgg a rattrapé waat, te du moom ngay rattrapé waatee.
Tardé, man tardé wu ma si làmb. Ñaari defet rek laa am de. Am huit neuf combats laa am. Ñaari defet laa si am si neuf yi.
Gars yi nee nañ kenn wutalu la yoon.
Non, non.
Ay combat xat xoor ngay bëre.
Ay combat yi tar laay bëre.
Mais sa Arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar.
yu metti. Teg Choc. Làmb la. Làmb la rek.
Mais sa combat bi passé, mën nañoo xaar bëri bu raw boobu nga indi woon?
Lu ko raw la ñuy indiwaat incha Allah le neuf.
Sa diggante ak Boy Diouf.
Lu ko raw. Lu gën a metti le neuf yàggatul.
Kon combat boobu mooy dàq seen combat yéen ñaar.
Combat yëpp ay neex le neuf.
Mën nañ ci xaar xeex?
Première ba si lépp a si am incha Allah, dinañ xeex, dinañ bëre.
Lan nga koy yóbbante moom Tek Choc?
Teg Choc, dinañ xeex, dinañ bëre, loo bëgg rek nice. Pare naa fépp, côté bépp.
Nee na amul Sokh nekk sa ginnaaw, amul Zoro nekk ci ginnaaw, amul Darso nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Ak bu sifflé ñoom ñëpp dañ fay génn, yéen ñaar kese ci biir géew bi.
Maa ngi moom la si biir géew bi. Incha Allah dina leer le neuf, yàggatul. Yàggatul le neuf incha Allah, Yàlla ñu Yàlla fekkee ko rek ak tal ko rek, Yàlla may ñu ndam si ko.
National bi passé ci mobilisation, ñu xaaraan mobilisation bu doy waar boobu.
Bu raw boobu incha Allah la ñuy indiwaat le neuf.
Ah.
20 bolok instant yi la ñu bëgg. 20 bolok na si gaa yëpp jàpp nag.
Ah.
Waaw, na si gaa yëpp jàpp. Aminata Timbo maa ngi lay woo, Ablaye Diop, professeur Daouda Niang maa lay woo bu baax, Papa Ndiaye. Baye Balla Mbuub tamit maa ngi koy woo, waaw, di woo ñoom Jalli gaa yëpp, waaw. Di woo ñëpp daal.
Mais lan nga ñëw Drapeau bi Baye Balla boobu ñu jël ko, drapeau bi jox la ko, nee na day ñëw Pikine bëreeg yow, foqali drapeau bi moom Tek Choc, est-ce que dina yomb?
waa Pikine. Loolu mënul neex. Loolu mënul neex Tek Choc. Billaay bul nax sa bopp waay tamit.
Ah.
Defal lii.
Kon day nax boppam nii.
Barki Sëñ Bamba day nax boppam.
Day nelaw ba tey yeewoogul.
Ba léegi yeewoogul, yàggatul.
Yaa wax loolu.
Maa la wax lii, pare naa saa bi ne le neuf.
Ah.
Ñu yox jëli ko, amul lu ñuy xalaat.
Kuy xeex?
Lépp maa koy def.
Yaay bëre, yaay xeex.
Maay bëre, maay bëre, neexal stade bi.
Ah.
Ruubee ko, daan ko incha Allahu rabbi. Noonu la fa demee nag.
Cey la neuf. Ayca mu ngi noonu. Ami Collé daa mel ni am na ku ñëw de. Ana Yéesa? Ana mu? Ah, damaa gisul Yéesa. Yéesa da ngay bëre.
Dof la de. Ne ko dof la de, dara sax la.
Mais Yéesa ci loo nii?
Maa ngi nii rek gaan.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa jàmm.
Mais lu waral Yéesa bi?
Yéesa bi waaw, ah loolu gaa ñoo ko tuddee rek. Muy law nii rek moo loolu.
Ah, da ngaa lëjoon.
Waaw, loolu am na ba tey damaa lëj, ba tey damaa lëj ba tey.
Xale bu doy waar.
Ba tey damaa lëj ba tey.
Mais looy nappee sa adversaire naan da ngaa lëj nii?
Non, moom napp amul foofu sax.
Kon xale bu lëj lay dajal.
Billaahi, xale bu dëgër bopp lay dajal sax.
Ah.
Billaahi bu lëj.
Le neuf lan lañ mën a xaar ci combat bi?
Lépp dana am xeex, dana am bëre. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Mais yow sa doo xeex waay.
Parce que Sëñ Bamba damay xeex ak moom. Dama koy duma, dama koy daan. Billaahi dama koy duma, dama koy daan bu neexee Yàlla.
Billaahi.
La nga dox ci kawam.
Ma dox ci kawam, duma ko daan ko.
Arbitre sifflé, ngeen dalante yéen ñaar.
Mo dalante ko, du ma dalante ak moom, benn coup laa koy dóor mu wàcc. Du ma sax dalante ak moom.
Mais yow foog nga teg loolu?
Waaw, nekk xale rek.
Am doole.
Nekk xale tamit, ñu topp si ginnaaw Sokh ay ñoom jatli mooy loolu. Ñu teg lu métti rek, mais du dara. Waaw, ku si mel ni Alsaan mooy loolu. Loolu kese la, mais du leneen.
Pikine keroog la nëb ñetti mbër di fa jóge.
Waaw.
Kon tey nan ngeen war a def stade?
Non, stade moom bu neexee suñu borom moom ñoo koy duy moom. Ku yéex doom place. Bu neexee suñu borom.
Da ngeen añ naan léwal.
Lépp la ñuy def kay.
Naan deuxième.
Duñu bàyyi dara.
Tarxiis doog a ñëw.
Billahi, soog a ñëw stade. Noonu la demee.
Ah.
Lépp ñoo koy def bu baax.
Mais ñan ngay woo? Wooteel ba doyal.
Ñoo ngi woo ñëpp. Ku si mel ni Omar Sow ñoo ngi koy woo. Ak Daouda. Ak ku si mel ni ñoom Ndiaga. Ay ñoom Alaye Sey. Ay ñoom Maam Cheikh yëpp ñoo ngi leen woo si combat bi ñu jàpp si, ñoo jënd bloc tigee.
Bég nañ ci yow.
Ñoo gën a bég si yow. Du yomb.
Kuy toog plateau?
Man incha allah. Waaw.
Bég naa ci yow.
Lay àndal.
Déggal loolu. Jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Moom rek la. Waaye sama trépied ba ami ko la mbaa xale yi duñ ko dam.
Man loolu laay ragal. Ndeysaan. Ndeysaan, waa kër Double Moteur yi. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Cey làmb. Waa Rëbës yi ñëw nañ. Nee nañ ñoom Rëbës lañ dëkk. Waaye ñu ngi bëree ku dëkk Yoof. Mënta ñàkk. Camion yeeg lépp ci biir.
Billaay wallaay. Nee naa la fi mu nekk ne xale ñu ngi mel ni ku nekk armée. Xale ñu ngi mel ni ku nekk armée Ami Collé. Ndeysaan fajar bi diggante 3 heures du matin, 4 heures du matin. Lii boo ko déggee sa xel day dem fële mooy Bango. Sa xel day dem Sokar Bango. Xoolal lii. Laa ilaha illallah. Waa Njaay Cokkeer. Waa dibiteri ba, waa Xandaalu.
Waa Dames.
Hee hee, dinañ gaañu, dinañ gaañu. Waaye xale yaa ngi noonu ndeysaan dañuy supporter. Xale yaa ngi noonu di supporter. Ña ngay supporter ndeysaan. Xale yi jël nañ glace. Xale yi jënd nañ glace ndeysaan. Xale yi jënd nañ glace.
Police du fo.
Xale yi jënd nañ glace ndeysaan.
Police du fo.
Oxo.
Lu ne mën naa génn.
Waaye nee naa la xale yi supporter rek moo leen tax a ñëw ndeysaan. Dañoo xër seeni mbër rek. Xale yi dañoo xër ci seen mbër. Déggal loolu. Ndeysaan. Ndeysaan. Nee nañ Double Moteur gaynde bi yegsi na te dañoo reer ba suur. Hee, mais Ami Collé jëlal lii.
Ndeysaan, lii rafet na. Billaay maa ngi koy jël, lii dafa rafet. Mat. Xoolal ma xale yi, lii dafa daw.
Ndeysaan, xoolal lii. Moo tax mbër amul fay supporter. Mbër amul fay supporter.
Sama lañ nga yàq.
Wallaay.
Dama ni supporter. Mbër mënu koo fay. Mbër mënu koo fay. Supporter dafa sonn. Mbër sonnul.
Moo tax des fois ngay gis ñu daan mbër.
Waaw.
Muy siisu bañ a génn ca géew.
Dëgg la, supporter yi.
Mi ngi xalaat ay supporter am.
Waaw, jom. Jom parce que ñu topp ci gis déggal lii. Ndeysaan.
Waa Rëbës.
Ndeysaan.
Parce que mbër mënut a fay supporter am. Xoolal heure bii ñu simmeeku ba set taxaw fii. Ay policier di leen dàq. Woy ñuy jël risque bi. Mais lii dafa daw yaram quoi.
Waaw, Buuba moom lu ko teree wàcc si biir oto bi. Buuba ngi noonu de.